Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bi ñu waxee alhamdulillah, te moo di jagleel borom bi ak cant, ndax moo ko yeyoo. Mboolem cant yi ñuy santante yépp ak cant bu waay yëkkati ci gémmiñam, fu mu mën a dale ci borom bi lay teere ji. Di julli ci suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi Yàlla yónni woon, mu leeral la mu war a leeral, waaye wane ci ay exemple ak i melokaan lu doy sëkk roy. Borom baa ngi wax ak ñun ci benn aaya boo xam ne ku jiite ñaari nit ak ñett mbaa lu ko ëpp, man nga caa roye saw doxiin, te moo di li ñuy wax yamale sa njaboot. Ndax bu fekkee li nga yor lépp njaboot gee ko moom, boo leen yamalee ku ne dana am xàqam. Aaya bi wax ak ñun ne ba ñu dajaleelee Suleymaana ay soldaaram ci jinne yi ak nit yi ak picc yi. Suleymaan bu dee ci nit ñi daf cee amoon ay soldaar, bu dee ci jinne yi da ko cee amoon, bu dee ci njanaaw yi da ko cee amoon. Xam ngeen ne Yàlla daa binde mbindeefam yi noo xam ne tey ay nag sax bu ñu àndee, bu ñu bëggee ruur ab tool wala ñu ñàggi ab ñag, am na wu nag wu yépp yi xaar feeg ñàggiwul kenn du dugg ci tool bi. Bu dee ay bëy la yoo xam ne nii dañoo bëgg a dugg ci toolu jàmbur, baa ñu bëgg a lekk sungufus jàmbur wala leneen, am na ci bëy woo xam ne feeg laalut wenn bëy du laal. Yàlla moo binde mbindeefam yi ne jamono bu nekk dafa am kuy ne ci seen kanam. Kooke nag dafa am nu ko Yàlla sant mu mel ko, su ko melee noonu la war a mel, su ko melut it noonee la war a mel. Bu ñu ci jëlee misaal sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne doy na misaal ci lépp, moom day ku ne xam na ne ay bëtam ak kanamam bu leer ga ak xolam bu set ba ak barke ba Yàlla def ci moom, kum xool bokkut ak kum xoolul, kum waxal bokkul ak kum waxalut. Waaye xoolam boobee daf ko daan séddale nit ñi. Yonent bi bu masaan toog alayhi salaatu wasalaam du fixé kenn nit di ko xool, ndax bañ kenn ñee kooku ne diw de yonent bi toujours da koy xool, wala kooku sax bëgg a exploité jege bu ko jege yonent bi jegeel boppam mbaa sopp bu mu ko sopp mu bëgg koo def pouvoir ci kaw nit ñi. Moo tax yonent bi xoolam sax daf ko daan séddale xool mboolem bindeef yi, kenn ku ci ne lam lay xool moo tolloog la muy xool ka ca des. Kuy maandu bay maandu ci sa xool, xam nga ne da nga maandu ci saw doxalin ak ci saw séddale. Tey nag mbokk yi, suñu waxtaan ñi ngi tënk ko ci benn tomb bu séddale koo ñaar. Benn tomb bi mooy ko kii nga xam ne ku xonq la dëkk ca Tugal, bu dee suñuy mag ñu di ko waxu tubaab, te mu daan sol kiloot bi mu daan ñëw fi nun akub kap wala lu na mel, nam doon jëflanteeg ñun ciw doxalin, ñu mujj tudde ko colonialiste, muy mustaarib mustaamir. Waaye bu dee ci baatu alquran mustaxrib, Wala mu xarrib la, waaye nekkul mustamir. Ndax istimaar Yàlla danoo wàcce ci kaw suuf ngir ñu dundal suuf. Kon kooki lañ bëggoon a waxtaane, ndax ku yewwu la ba léegi mi ngi ñu warte wàcce gunu, te ñu bari ci ñun yëgul ne sunu ñàkk a dox lépp ci moom la aju, muy tubaab bi. Tubaab boobu nag bi mu duggee fi noonu dafa yàgg. Xam ngeen ne ki njëkk a yable ñu ñëw Ndar installé wu fa di jàngat réew mi, di nu nax, di organiser wu, ñu koy wax Louis XIV. Moom day 1623 la juddu. Bi muy jël nguur ga, te ñoom booba nekkuñu woon ñi ci lu dul ne ay buur la ñuy doon. Ñoom France ay buur lañ doon, ñu leen doon jiite. Waaye nguur googee itam nag, kii doxal pouvoir politique bi dañ daan ànd ak diine ji, muy église bi. Moom bi nga xamee ne mi ngi war a falu, 5 at dong la am, waaye teewut mooy njiit. Ki nga xam ne moo nekkoon premier ministre ba, cardinal Mazarin, moo continuer téye pouvoir bi ba 1661 bi mu faatoo la ministre doo ko jël di doxalal boppam nag. Kon diggante 1600 ak 1700 la yable, ci la ñu ñëw Ndar di fa duut duutal ba ci 1800 yi nag lañ doog a imposé wu nag, colonisé ñu comme nam nañu ko bëggee, ci jàpp kuy bañ wala ñu génne ko wala ñu rey ko. Waaye biñ demee ba àddina mu mel ni laajatul loolu, dañoo wane ne dañuy dem. Waaye ba ñuy dem dañoo jël mbubu ñuul sol ko, dellu si waat toog di doxal ci seen orientation la ñu bëgg a doxal. Moo tax nu tàmbali ñàkk suuf, te yàgg nañ koo ñàkk. Sunum koom di rës, te sunu suuf ak sunu lépp am nam koom. Sunu jaww itam ak sunu mbay lépp loo fi bay mën naa ñor, waaye teewul nu tumuranke. Moom moomu nag bi nga xamee ne dem na, xam ngeen ne am na benn réew boo xam ne ñu koy wax Mali, am na lu fa xew jamono yi ginnaaw 1960 bi fédération Mali tase, waaye lu ko jiitu Soudan la tuddoon, tuddutoon Mali. Waaye ba nga xamee ne tàqalikoo nañu ba mu naroon a jur lu rëy rëy, te fekk na xam ngeen ne Sénégal ak Mali ñoo bokk genn mbokk, sant yi, tur yi, maam yi, ba ci am na ay dëkk ci sud bi sax ak ci penku bi, ay dëkk yu ñu xam yoo xam ne ñi ko sañ ci malien lañ, ndax menn réew la woon. Ñu dem ba yàgg nag fédération boobu tas, ba am malien yu naroon songu sénégalais yi, ndax bari buñ fa bari ak it jàpp ne mere leen. Modibo Keïta ne leen ci rajo national la wax ne ku ci laalu sénégalais da nga ko diggaaleeg man, ndax problème bi man ak Senghor la ak Lamine Gueye ak Mamadou Dia, waaye yoon sénégalais yi nekku ci. Kooku xam responsabilité moo tax lu ñuy fàttaliku ci lu ñaaw nekku fi ba léegi. Mbokk yi, ñu wëlbatiku nag di dox di dox ba mbir xew fa tey jii, mooy population boo xam ne nañ leen yore neexu leen, Ba am ñu jóg jël réew ma, waa réew ma yëpp wane ne moom la ñu àndal. France ne déedéet, ndax arrangé wu ma, kon du fi amee. Nit ña jóg taxaw, mu jëfandikoo nam daan jëfandikoo, mooy ñi nga xam ne ñooy làkk tubaab te nekk ci Afrique, mu sàkku ñu embargo réew moomee ak dëkk boobee. Loolu nag, mbokki jullit yi, Sénégal moo ci gën a perte. Ndax lan? Population ba nekk Mali, boo génnee Malien, sénégalais ñoo fa ëpp, xaw tuut ñu bëgg a mat benn quart ba wala benn tiers ba. Te ña nga fa investir seen alal, ñenn ñi di indi seen alal fii ak a delluwaat. Benn ngo bu ñaareel ba mooy 70% ci liy egg Mali ci marchandise, 70% yi Sénégal gii lay jaare. Dañ la wan ne yaa tax mu toog fa, yaag sa morom, te boobaa borom bi ngeen koy digaale, du ngeen ko digaale kenn. Te da ngeen amel nation bi tam xaq ci li ñu gëm war koo défendre ak li ñu bañ war koo moytu. Yaa leen imposé koo xam ne da koy doxal ci seen kaw bu leen neexee ak bu leen naqaree. Allahumma salli salata jalalin wa sallim salama jamalin ala hadrati habibika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. واغشي اللهم بنورك كما غشيته سحابة التجليات، ونظر إلى وجهك الكريم وبحقيقة الحقائق كلم مولاه العظيم الذي أعاذه من كل سوء. اللهم فرج كربنا كما وعدت، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.